Fenoon comme que man ñooy man ab fenkat la, maa dàq fen ci lu Yàlla bind. Léegi man fen yu ma fenoon 2021, fen yooyu yëpp dinaa ko teg ci kaw taabal, dinaa ko leeral. Comme que tamit ab cagalaa ah. Su ma amee carte, Ousmane Sonko dafa war a am carte caga parce que moo ñëw si caga yi. Moom moo toog ba 21 heures mu bàyyi këram ñëw Sweet Beauté. Léegi nit ku set nag looy ut si ay caga? Comme que set na. Léegi ñoom mën nañoo raxas Ousmane Sonko ba mu set, def ko nit ku baax, wala yaayu Ousmane Sonko dafa gën sama yaay?
Déedéet.
Sonko gënuma set, gënuma ndey, gënuma baay, amul xarit bu ma gën. Yow mii sama bàjjan nga, sama xarit nga. Moom Njaga Sekk doomu ndeyam la. Kon 6 mooy 9. Yow sama bàjjan nga, sama xarit nga, parce que bu mu méttee dama laa gis nga yëkkati say million di ma may. Te bu la neexoon ne ma li nga fi wax lépp sama dërëm doo ko lekk, mais defoo ko. Dangaa toog soutenir ma, may jooy nga soutenir ma. Hôpital bu ma dugg nga ne ma photo lii envoyé ma. Hôpital bu ma dugg nga ne ma xoolal hôpital bi nangam ak nangam, xamal li ngay def. Kon kooku oo ma fayam. Fii ku fi bind, ku fi munta bind naan kii sa xarit la, mënoo ngaa dugg beneen live. Man maa tay, man Ndeye Khady Ndiaye, damaa bëgg ngeen xam ne Ndeye Khady Ndiaye bu ngeen gis nii moom ngeen gisoon 2021 muy xeexal Ousmane Sonko, di soutenir Ousmane Sonko. Ndeye Khady Ndiaye boobu amul ngërmande. Ndeye Khady Ndiaye boobu moo nekk caga international. Ndeye Khady Ndiaye boobu moo nekk ngeen ne fenkat. Ndeye Khady Ndiaye boobu moo fenoon dossier bi nag ba Sonko set wecci, mooy fenaat ba dossier bi si boppam lépp xam lu mu demee. Te daw ma si yoota. Kanaa muus sax bu nekkoon sa biir kër. Muus bu nekkoon sa biir kër, muy dend ak yow chaque jour, war nga ko bàyyi xel na kii kat fu mu munta nekk mi ngi sama côté. Mais man ma nekk biir Pastef, xeex fa lu rëy nag. Xeex fa lu rëy. Ba ma fay xeex booba kenn ñi mut a xeex. Ba may taxaw di dëggal sama bopp, kenn taxawul dëggal sa bopp. Kon tey su ma demee ba waa Pastef ne nañ kuñ gën a bañ sa àdduna mooy Ndeye Khady. Waaye léegi na neex. Jamono yu ñu taal seen panel di wax am Ndeye Khady bàyyil Ndeye Khady, jamono yooyu wéruma woon de, mais léegi wér naa. Ku ma taalal live midi, barke Seydina Muhammad, une heure ma génn. Te su ma la tontoo, barke Yàlla, dootoo bëgg di sa leader. Jàmm kay ne kenn ku si nekk tuur te pare naa nag, pare naa pour teg lépp si kaw taabal ji, man Ndeye Khady.
Waa léegi.
Waa léegi.
Ndeye Khady, dama bëgg nga ñëw tuuti ci sa wàllu liggéey ak Sweet Beauté, Sweet Beauté, Sweet Beauté.
Non, bàjjan, bàjjan, déglu ma rek. Man maay tontul sama bopp si vidéo bi.
Dëgg la.
Est-ce que yow 2021 Sénégalais yi déggoon nañ baat bi? Est-ce que ñoom 2021 ak 2024 lii nañ doon waxee ak man?
Déedéet.
Comme que nee nañ Ousmane Sonko mu jaddik la, mu sell la. Ndeye Khady Ndiaye ab caga la. Ousmane Sonko lu mu la ut sama place?
Dëgg la.
Comme que Ousmane Sonko te kii nii di ko wax nii, Pastef bu mag la, comptam 6000 nangam personnes ñoo fa nekk di ko seetaan, parce que 1 million de personnes la am. Te jamono yu may dem projet, jamono yu may dem projet, jamono yi nga xam ne dama accouché sama doom mu nekk prématuré, ma taxaw guddi ba guddi ba guddi jeex ba pare, ñu taxawloo ma 3 fan, man Ndeye Khady Ndiaye, jël ay nit teg ko si biir hôpital bi. Est-ce que booba déggoon nga wax ñi?
Déedéet.
Booba Ndeye Khady Ndiaye mu sell mi nga doon dégg. Ndeye Khady Ndiaye mu baax mi nga doon dégg. Mu jaddi mi nga doon dégg. Te ñoom bu fekkoon na sax bu ñu wax wax yii nii dañoo dégg man sama làmmañ, wala ñu dégg ñu ne Ndeye Khady Ndiaye moo wax li wala mu def lii, même suñ ko dégg sax dañoo woon a xaar sama gémmañ fu ma toogee wax Ousmane Sonko lu ñaaw. Mais defuñ ko. Man dañ ma yàq yaxet. Te man ma nekk nit ku set wecc nag, comme que Adji Sarr moo nekkoon caga bi 2021, 2022, léegi 2026 ñu ne Ndeye Khady Ndiaye mooy caga bi. Kon maa Adji Sarr ñun ñëpp ay caga la. Léegi Ousmane Sonko lu mu la ut si kabinu caga, comme que moom daa set? Comme que moom dafa set, Ousmane Sonko lu mu loon ut ci cabine boo xam ne ay caga ñoo fa nekk? Gis nga ñuy toog di bind naan diw caga la, ñii ay proxénètes la, ay nangam lañ. Léegi ñooñu bëgguñ Ousmane Sonko, ñooñu dañu yàqal Ousmane Sonko. Bu fekkoon ne Sonko xamul Sweet Beauté, tegu fa tànkam, boobaa nga ne waaw yéen ay caga ngeen. Mais caga yoo xam ne nii ku ngeen yaakaar moo doon fay ñëw di daan ñëw fa di maase wu, Kooku yéen bu ngeen taxawee ne caga la, du ko métti. Du ko métti. Man jamono yu ñu may attaqué nii bàjjan, jamono yooyu yow xam nga ne maa ngi ci feebar bu métti.
Dëgg la.
Guddi ba guddi jeex danga naan wax ak man. Te 2021, 2022 booba xaw ma la, booba man si ñoo gënoon a sori si nga bokk. Ma dem a dem a dem ba ay ñi nga xam ne tey jii nii ñoo ma sori woon di ma dimbale, ñi nga xam ne ñoom laa sonnoon si ñoom di ma xas. Est-ce que loolu jarati na ko?
Déedéet.
Daagul fañ la nobee nag, kuy sëy na nga sëy fuñ la nobee. Man waa Pastef bëgguñ ma. Parce que suñ ma bëggoon duñ ma gis ma feebar, même su ma loon tappale dañ maa war a soutenir, dañ maa war a taxaw. Parce que bu dëggal suma bopp gi tey damaa taxaw dëggal sama bopp. Bu soutenir Ousmane Sonko gi damaa taxaw soutenir sama bopp. Soutenir Ousmane Sonko ba àdduna yëpp xam ne dama ko soutenir. Jour ba may dem projet, ànduma ak Ousmane Sonko, ànduma ak frère Ousmane Sonko, ànduma ak benn mbokkam. Man kese maa dem projet, ëmb 8 mois de grossesse taxaw. Te aji mii mi ngi may dégg, amul benn question buñ ma posé pour sama institut. Ousmane Sonko nu mu ñëwee woon, nu mu toogee woon, nu mu tëddee woon laa doon dégg. May defar ba ñibbisi jot, ma ñibbisi. Te ba ma ko defee dégguma ci merci Ousmane Sonko ba léegi. Bu fekkee yëkkati na téléphone am dama Ndeye Khady Ndiaye merci, Yàlla bu ma gisaat sama yaay wala mu woo ma benn yoon ma dégg ko, musta am. Waaye léegi bay topp si kaw nit di sonn ci moom, di ko défendre, ay nitam di la xas, di la traité de caga, di la tuumaal, doo ba. Man Sénégal awma fa kenn, man awma xaalis, man awma ñu may laay fal, man awma ku ñu topp. Man tey jii nii su may dem bay défendre Ousmane Sonko ba sama marchandise di lambu, xam nga ne loolu bàjjen métti na. Sama marchandise day dem ba lamb parce que nit daf may woo téléphone: "Ndeye Khady, ça va?" Moo xam ne man Ndeye Khady Sweet Beauté la dootul jënd. Léegi kooku noonu yàqaluñ ko.
Dëgg la. Ay tur yu bëri dama bëgg nga leeral, après ñu doog a jox Adji Sarr.
Bàjjen.
Waaw.
Tey nag jour tey bii, lu war a leer lépp suñ ko leeralee day lëndëm.
Dëgg la.
Parce que yow xam nga tey ñëw ma woon sax pour wax, dama ñëwoon rek pour nuyoo Sénégalais yi, wax carrément ne man bàyyi naa lépp lu bokk ci Ousmane Sonko. Man Ndeye Khady Ndiaye suur naa ko.
Dëgg la.
Kon nag bu fekkee lu leer kese la, nañ ma xaar, dinaa teg lu leer nañ ci kaw taabal ji bu fekkee deewu ma, barke Seydina Muhammad.
Dëgg la, dëgg la, waaye foog nga leeral parce que may ma tuuti.
Déglu ma.
Waaw, may ma tuuti rek, waaye foog nga kaay ma wax la dara, foog nga leeral tamit parce que ku ci mel ne Dior mi ñu ci tuddoon, c'est une grande avocat, ba pare avocat de la cour la, ba pare.
Dior Diagne mosoo dégg fa samay vidéo, mosoo dégg fu ma tuddee Dior Diagne. Buñ ko déggee nañ ko dem loxote ji indi ko teg yóbbu ma vaar.
Léegi kon affaire Dior lan moo ko indi ñu ne da daan def da daan jox xaalis, da daan ñëw ci yow.
Waaw, léegi dañ da ngeen Dem xoolal, dañuy dem laaj ko ñu doon koy tudd si biir dossier bi, mais man Ndeye Khady Ndiaye musuma tudd Dior.
Ok, te xamoo Dior tam.
Musuma toog si live wala ma toog man Ndeye Khady Ndiaye di wax ne Dior Diagne nangam, musul am, jamais.
Dëgg la.
Musul am.
Dëgg la.
Léegi nag ñi nga xam ne ñoo doon koy tudd, parce que man dégg naa fi sax ñu ne Dior Diagne bind na benn test doon am ku mu koy envoyé juum, mais envoyé ko maître Clédor Ciré, mais man test boobu musuma ko gis. Ay wax dong laa
Xaaral ko dama juum, dafaa toog sa demande.
Ay wax dong laa doon ciy dégg. Man nag damay jéggalu Sénégalais yi avant tout, damay jéggalu Sénégalais yi.
Dëgg la.
Parce que man Ndeye Khady Ndiaye musuma yaakaar ne man ci àdduna nitu Pastef dina am fit taal laay fam ba may traité mot de caga.
Lii laa bëgg a dégg.
Man ku ma waxoon su ma tëddoon ba xaaju guddi may nelaw, nit ñëw fëgg ma ne ma Ndeye Khady Ndiaye, waa Pastef nee na yow caga nga, parce que Seydina Muhammad dama naan la yow kanaa da ngay gént. Wala man nit waa Pastef taxaw na ma Ndeye Khady Ndiaye fenkat la. Waa léegi comme que man fenkat laa, nangu naa, mais nag fen yi ma fenoon 2021 dinaa ko leeral. Fen yi ma fenoon, comme que man ñooy man ab fenkat la, maa dàq fen ci lu Yàlla bind. Léegi man fen yi ma fenoon 2021, fen yooyu yëpp dinaa ko teg ci kaw taabal, dinaa ko leeral. Comme que tamit ab caga laa, ah. Su ma amee carte Ousmane Sonko dafa war a am carte caga parce que moo ñëw si caga yi. Moom moo toog ba 21 heures mu bàyyi këram ñëw Sweet Beauté. Léegi nit ku set nag looy ut si ay caga? Comme que set na. Léegi ñoom mën nañoo raxas Ousmane Sonko ba mu set, def ko nit ku baax, wala yaayu Ousmane Sonko dafa gën sama yaay?
Déedéet.
Sonko gënuma set, gënuma ndey, gënuma baay, amul xarit bu ma gën. Yow mii sama bàjjan nga, sama xarit nga. Moom Njaga Sekk doomu ndeyam la. Kon 6 mooy 9. Yow sama bàjjan nga, sama xarit nga, parce que bu mu méttee dama laa gis nga yëkkati say million di ma may. Te bu la neexoon ne ma li nga fi wax lépp sama dërëm doo ko lekk, mais defoo ko. Dangaa toog soutenir ma, may jooy nga soutenir ma. Hôpital bu ma dugg nga ne ma photo lii envoyé ma. Hôpital bu ma dugg nga ne ma xoolal hôpital bi nangam ak nangam, xamal li ngay def. Kon kooku oo ma fayam. Fii ku fi bind, ku fi munta bind naan kii sa xarit la, mënoo ngaa dugg beneen live. Man maa tay, man Ndeye Khady Ndiaye, damaa bëgg ngeen xam ne Ndeye Khady Ndiaye bu ngeen gis nii moom ngeen gisoon 2021 muy xeexal Ousmane Sonko, di soutenir Ousmane Sonko. Ndeye Khady Ndiaye boobu amul ngërmande. Ndeye Khady Ndiaye boobu moo nekk caga international. Ndeye Khady Ndiaye boobu moo nekk ngeen ne fenkat. Ndeye Khady Ndiaye boobu moo fenoon dossier bi nag ba Sonko set wecci, mooy fenaat ba dossier bi si boppam lépp xam lu mu demee. Te dawuma si yoota. Kanaa muus sax bu nekkoon sa biir kër, muus bu nekkoon sa biir kër muy dend ak yow chaque jour, war nga ko bàyyi xel na kii kat fu mu munta nekk mi ngi sama côté. Mais man ma nekk biir Pastef, xeex fa lu rëy nag, xeex fa lu rëy. Ba ma fay xeex booba kenn ñi mut a xeex. Ba may taxaw di dëggal sama bopp, kenn taxawul dëggal sa bopp. Kon tey su ma demee ba waa Pastef ne nañ kuñ gën a bañ sa àdduna mooy Ndeye Khady, waaye léegi na neex. Jamono yu ñu taal seen panel di wax am Ndeye Khady bàyyil Ndeye Khady, jamono yooyu wéruma woon de, mais léegi wér naa. Ku ma taalal live midi, barke Seydina Muhammad, une heure ma génn. Te su ma la tontoo, barke Yàlla, dootoo bëgg di sa leader.